Mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale bi nga xam ne jot nañ ko bésu tey gaaw 18 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na examen yu bàyyeekoo ci laboratoire yi te ma leen di waaj a lim nii. Ci 790 test yi ñu def, 125 ñoo ci positif. Ci ñooñu, 76 ñoo ci cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro yi. 49 ñoo ci cas communautaire. Ci ñooñu nag, Plateau am na ci ñeent, Parcelles Assainies am na ci ñett, Ouakam am na ñett, Yoff am na ñett, Guédiawaye am na ñett, Mbao ñett, Mbour ñett, Touba ñett, Pout am na ñaar, Rufisque ñaar, Mariste am na ñaar, Cité Soprim am na benn, Gibraltar am na benn, Ouest Foire am na benn, HLM am na benn, Ñaari Tali benn, Liberté 6 benn, Almadies benn, Pikine am na benn, Sangalkam benn, Mbirkilaan benn, Joal benn, Popenguine am na benn, Thiadiaye benn, Thiès benn, Kaolack benn, Kédougou benn, Kolda benn ak Ziguinchor benn. 50 ci ñi ñu entré woon hôpital wér nañu te dinañu génn tey bu si Yàlla àndee. 45 ñu ngi ci des ci réanimation ba léegi. Ñett ñàkk nañu seen bakkan ci bésu démb ajjuma 17 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaw bu njëkk, Sénégal woññi na 8669 cas. Ci ñooñu, 5859 wér nañ si, 163 ñàkk nañ seen bakkan. Mu des 2646. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal suñu dëkkandoo ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni mbokk ci feebar bi, di ñaanal ñi des ci hôpital Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Te ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaaxaat askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe, yi nga xam ne ci digle yooyu bokk na ci di jëfandikoo sa masque fépp fi nga xam ne da ngay daje ak mbooloo wala da ngay dem fu nit ñi di daje, ngay lépp ngay bàyyi lu toll ci mètre mu dox sa diggante ak ki nga janal wala ki nekk sa wet, di sàmm lool, di sopp loolu, raxas say loxo saa boo génnee wala saa boo amee foo génne te nga xam ne wóoluwoo fa. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.